Waa di amaat mbégte bu baax a baax ci bis bi. Li ma wax dëgg Yàlla ak soññe képp la, ndax lu ci nekk rek ki la ci jiitu moo la mën a won yoon bi. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi santaat bu baax a baax ustaas yeeg yëpp, ñaan leen leen suñu borom defal leen lu kawe seen njort ci li nga xamante ne moom la ñuy sàkk. Nag ñu ngi jógee Thiès, Al Azhar, markaz Cheikh Mouhamadou Bachir fa lañ jógee, daal ñëw fii ñu ñuy jox ay jaaysa. Wax dëgg Yàlla ñi ngi santaat ñëpp bu baax a baax a baax, di santaat sunu jëwriñ ji nga xamante ni moom la sunu borom dogal bac bi tartibu am moo ci jël première, di ko félicité bu baax a baax, di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala li nga xamante ne moom la ci bëgg ci njàngam, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di sant soxna yeeg ñëpp daal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf si Cheikh. Kon yaakaar naa ña ngi ci ki nga xam ne moo jël raw kàddu gi. Benn kàddu rek, yaakaar naa yaa jël première, sëñ bi. Tur bi rek ak ban école nga jógee?
Di am mbégte bu baax a baax ci bis bi, di ci kontaan bu baax a baax, di comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek, ak soññi la rek moo xamante ni day tax ñu gën a takkaat suñu laxasaay, ndax it bëri na ay jàmbaar yu ñu ko seqaloon, waaye Yàlla moom moo def li gën rek, te ñu ñaan Yàlla moo barkeel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Yaa jël première ci ban kii?
Waaw, ci tartib la am ci kii imtixaan azari bi ak imtixaan xukumi bi tamit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Aram Dieng, di jàngee Azhar bi nekk Malika, muy centre Serigne Cheikh Ndam Abdourahmane Lo. Maa ngi doon participer ci concours général bi, jël troisième prix ci littérature, langue et littérature arabe, mooy lugha arabiya. Di kontaan nañ trop taal ci jour bi, ndax gis nañ ni ñuy encouragé ak nit ñuy jàppale ci suñu kii, ci suñu jàng. Di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax na déwén moom incha Allah nar naa nekk benn année boo xamante nar naa tar lool daal. Di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax. Incha Allah bëgg nañ lépp lu ñu am ci ay force ak ay capacité ñu def ko pour prix bi. Ren troisième la woon, déwén mu nekk ñu gën a mën a tashrif Azhar incha Allah, di lii ci liir ak di gëstu incha Allah.
Maa ngi tudd Mari Mbaye, yaa ngi Al Azhar Fass, jël premier ci examen Al Azhar bi. Bés bi moom neex na trop.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Soxna May Diop, nekkoon classe terminale ci lycée Sëñ Moustapha Fallou bi nekk Xaayra, annexe centre Sëñ Mbacke Bousso excellence. Mention très bien laa am. Bis bi nag moom maa ngi siy kontaan bu baax a baax. Da wax dëgg Yàlla dara gënul neex ñu sargale sa kanami mbokk ñëpp toog, te loolu tamit même lu rëy la si ñun tamit, maanaam da même bu dee lu rëy la si ñun, ñu ngi xaar yeneen yoo xamante ni Yàlla may ñu kàttan rek ñu mën koo eggale ba ñëpp xam ne école Al Azhar yëpp ñëpp dañuy jàppale élèves yi pour ñu mën a jàng seen diine comme seen mbiri àdduna. Ñu ngi kontaan loolu si bis bi tamit, di ñaax aussi suñu mbokki élèves yi nga xamante ni suñu rakk la ñoo war a ñëw suñu ginnaaw, ñoo xam ne lépp daal mbirum jàng la rek. Jàng moom boo ko dee danga ci am fulla, xam si li nga bëgg daal mooy tax nga réussir ba nekk si ñun fi ñu nekk ne, même bu dee dañu door a commencer rek, li si kanam mi ngi ñëw incha Allah.